Yéen a nga ca doomi Sénégal yi bëgg dem ci bitim réew te ñu leen lu bëgg te deewuñu daal ci ambassade yi ngir am visa. Bés bi Le Jour nee na looloo tax ba ndaw réew mi nag jël mbëkk mi Barça mbaa Barsak, dëkku dëgg, géej géej, jafe-jafe ya gàllankoor yi ci amee lépp laa lay wax ni, ngir dem ci Espagne, Italie, jaare ko Maroc, di tale seen bakkan daal ci waaxi Sénégal yi. Lii yëgle kaay groupe Média bi ne yoon bi daal yoonu xare la, jéggi siraat la de, ndax sunu doom yaa ngi ciy dee bés bu nekk laa lay wax ni. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, ci Bés bi Le Jour ne Europe nag ci boppam moo war a xoolaat dëgg doxalinam jëm ci Afrique gi laa lay wax ni. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, 208 migrants yoo xam ne ay doomi Sénégal la, ñoom ñëpp la ñu delloosi fii ci réew mi ginnaaw bu ñu bàyyi ko ca Maroc, ak juróom-ñeenti néew yoo xam ne ñu ngi ci morgue yi jamono ji. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Libération yu lu ëpp 3000 doomi Sénégal gay waxtu yi ñooy ca Daxlaa ca Maroc depuis août laa lay wax ni, te gën gaa néew 271 nit yoo xam ne ci week-end wi leen rapatrié, delloosi leen fii ci réew mi. Diggante 6 fan jàpp 12 fan ci weeru août gi, am na ñaari gaal yoo xam ne ñu nga jóge Mbuur ak Fass Boye, seenu lim toll ci 225 ndaw yoo xam ne ñoom ñëpp ci Sénégal la ñu bàyyeekoo. Yëgle kaay bi ne am na juróom benn nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi faatu, te waxtu wi nag indi nañ leen fii ci Dakar, capitale bu Sénégal. Juróom ñeent yoo xam ne kon ñoo ngay xaar ñu indi leen fii ci réew mi. Waaye nag Badou Sène di consul Sénégal ca Daxla nee na ay doomi Sénégal yu bëri yu ñàkk seen bakkan waxtu wi nag ñu nga ca Daxla, te def nañ fi lu ëpp benn at, te ba tey ji daal mënuñu leen suul, mënuñu leen indi fii ci réewum Sénégal, ndax ba tey ji daal xamaguñu mukk ñoom ñooy ñan. Bés bi Le Jour ne jàmbaaru réew maa ngi waajal seen bopp dëgg ngir dem ca Niger ginnaaw dogalub CEDEAO décidé na ngir dem ca Niger ngir defanteeg way fi bu yafa yi nangu woon nguuru Mohamed Bazoum bi. Yëgle kaay bi ne en tout cas junte bi nag ubbi nañu buntu waxtaan ngir xool dëgg na la ñuy def daal ba jàmm dellu si fa. L'Observateur ne suñu réew du Sénégal kay ñu nga waaye seen bopp dëgg ngir dem ca guerre ba ca Niger, te armée bi nag ni ki tey la ñuy door seen regroupement laa lay wax ni ca Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar. Le Quotidien intervention militaire bi gars yi bëgg amal ci Niger, looloo waral ba armée bu Sénégal ñu ngi mobiliser dëgg laa lay wax ni ngeen waajal seen bopp, te rassemblement bi nag ni ki tey ji lañ koy door ca Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar. L'info ne jamono jooju nag candidature ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ma ngay mel ni tulleeg male, ma la ko wax de. Tribune yéene kaay ne en tout cas Aly Ngouille Ndiaye ma ngay défier njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte waa ji nee na ndënam gi mu samp nag kenn du tax mu ko mu dindi ko. Le Témoin ne ganu ITV i rajo ci jury du dimanche ak Aïssata Ndiaye Fall di Aly Ngouille Ndiaye rek nee na tey la gën a dëggal boppam ngir doon mbër ci élection présidentielle 2024 yi. Aly Ngouille Ndiaye ne sama ndënd gi ma samp ci élection yi nag dama ci dem ba jeex tàkk laa lay wax nii, ndax xalaatuma mukk deltu ci ginnaaw, déedéet. Suur soo ne moom Aly Ngouille Ndiaye nag, muy Amadou Ba di Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñaar ñëpp dalal nañ ko, waxtaan ak moom dëgg seen bëgg-bëgg ci bopp réewum Sénégal. Waaye moom Aly Ngouille Ndiaye nag ne la mu wax daal dafa leer, ndaxte nee na njiitu réew mi Macky Sall bu dee tànnoo ma nag ñi nga xam ne ngay tànn faw ñu yaay ma dëgg ngir ma topp seen ginnaaw. Yëgle kaay bi ne en tout cas gars yi nag ñoo ngay dox tànki jàmm dëgg ngir coalition Benno Bokk Yaakaar am benn candidat rek ci élection yi 2024 yi. Looloo tax nañu samp ay kuréel ngir di ci dox, benn yu Mahmoud Saleh, Mor Ngom ak ñeneen ñoo ko jiite, ba ca des nag Mamadou Diagne Fada, Omar Sarr ak ñeneen ñoo ko jiite. Laas ne waxtu woon ak Amadou Ba jiitu na gars yi daal sànni karawaas wi, ndax moom premier ministre bu Sénégal teeru nañ ko ne nañuy teeroo buur ca Kaffrine, ndax ca ndukumaan gi mu demoon nag mbooloo mu takk ko dikk teeru ko laa lay wax ni, fësal itam seen cofeel daal jëm ci moom. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall ni ngi gannaaw ëllëg nag altine incha Allah lay dellu si fii ci réew mi ngir fësal na tànnee fam dëgg kii doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay ba ne muy Farba Ngom ak i ministre yu bëri ci gouvernement Macky Sall bi, ñoom ñëpp nee nañu Amadou Ba rek la ñuy topp, ndax moo doon seen mbër ci élection yi ñu dëgmal ci Sénégal la lay wax nii. Libération ne premier ministre bu Sénégal kay engagé na xeex bi ginnaaw mobilisation wu rëy bi mu amal ca Ndukumaan. Critique ne Kaffrine kay tollal dinañ seen cofeel dëgg jëm ci njiitu réew mi Macky Sall, te Abdoulaye Seydou Sow nee na premier ministre bu Sénégal Amadou Ba tànk njiitu réew mi Macky Sall ma nga lay jox confiance nag, xamal daal dañuy dem ba jeex tàkk gunge la laa lay wax nii, te bu ragal dara laa lay wax. Laas ne jamono jooj nag njiital AIBD Abdoulaye Dièye ma ngay rassemblé gaay ak dajaloo ngir ñu jàppal tànk tànnee fu njiitu réew mi Macky Sall. L'évidence ne Abdoulaye Dièye kay nee na te la gën a tollanti kóllëreem jëm ci président Macky Sall la lay wax nii, te nag nee na noppi na ngir gunge tànnee fu président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi. Les Échos ne keneen ngi sàbb nënam ci élection présidentielle yi di Abdoulaye Sylla, te nag moom Abdoulaye Sylla am na ñaaru Serigne Abdou Karim Mbacké borom Maxaarimal Axlaa, ndaxte nee na ko am nga sama ndigal tey jàppal ni gars yi nee leen jàppale dëgg ngir sa bëgg-bëgg bi daal mën a antu. Yëgle kaay bi ne opération ñibbisil bi nga xam ne Karim Wade ibn Abdoulaye Wade daal lancé na ko ci réewum Sénégal, Aliou Diop, Aïdara Sylla ak Saliou Dieng ñoo co doxal dëgg ngir bëgg gars yi ñibbisi waat seen kër baay ji di PDS. Waxtu woowu Khalifa Sall meeram Ndakaaru bu woon nee na tey la gën a des ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ndaxte nee na kenn mënu ko cee génnee. Moom Khalifa Sall daal yamu ca, ndaxte nee na nag bésu mu jiitu réew mi Macky Sall woote waat tey jaloon na dañuy dem par la force doole mbaam ginnaaw dàqam ci biir coalition yi. Moom Khalifa Sall, Aïda Mbodj nee na coalition Yewwi Askan Wi tey la gën a taxaw tem laa lay wax ni, ndaxte moom genday Bawol gi nee na seen coalition bi ne amul tànk gannaaw, kanam rek la jëm. Ñu dem ci Walf Fadjri, yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko ki gaayam nag waxtu wi seen bakkan daal mu ngi ci xotti gerte ginnaaw 15 fan yoo xam ne ñu ngi ko sumb gréew xiifal ci réewum Sénégal. Libération jox kàddu gu Cheikh Thioro Mbacké, mu ne Cheikh Bara Ndiaye nag waxtu wi yor gërëm daa sodonte dëgg laa lay wax ni. Yëgle kaay bi ne njabootu Hannibal Djim tamit waxtu wi tiit nañu lool, ndaxte nee nañu seen doom ji bés bu nekk yor yaram du sudonte, te état bu Sénégal lank leen mukk ne duñu ko seet, duñu ko gis. Libération ne Jean Paul Dias, Envoyé spécial bu njiitu réew mi Macky Sall nee nag dissolution Pastef gi lu ëpp laa lay wax te nag lu ëpp daal tuuru. Sud Quotidien bu dee état de droit nag dafa deltu ginnaaw bu baax ci Sénégal. Lu ji njaag nag Ismaïla Madior Fall ak Félix Antoine Diome daal ñooy njaag. Bés bi la journée, coowal suuf dëgg nag moo joli daal ca Kër Moussa, ndax benn promoteur immobilier nag la gars yi tuumal ni moo bëgg a fokkati na seen 100 hectare ci suuf yoo xam ne dina gàllankoor liggéey bi ak tamit lu ëpp 500 nit yoo xam ne dinañu ñàkk seen xëy ca Kër Moussa. Lii yëgle kaay bi ne lii tax askanu Kirène Jaas ba Kër Moussa ñoom ñëpp génn seen pataral amal doxum ñaxtu dëgg ngir yëglu ci kanam askanu Sénégal gépp ci waa bitim réew. Borom kër yi kay ñu ngay yëglu ci kanamu kilifay réew mi ak ci bitim réew, ndaxte nee noonu liy jaay doole la dëgg te rek daal du antu, te seen bakkan nag lañ ci teg te lépp lu mu laaj daal dinañ ko def. Yëgle kaay bi ne société Qualité Végétale Sénégal dañoo xaatim xaatimu déggoo seen diggante ak ministère de l'environnement lu toll ci 25 at ci atum 2009. Mbir mi xaajagul sax, benn promoteur immobilier jóge fee bëgg leen jaay doole fokkari seen suuf. Li tax ba gaay ne jaay doole la dëgg te nag lépp lu mu laaj daal dinañ ko def. Vox Populi ne jamono jooju nag ceeb baa ngay yàqu ca Waalo. Looloo tax ba kilifa yi daal liirul ci kanamu kilifa yi Sénégal gépp ngir daal solution am ci. Bés bi la journée, solution daal am na ci soble gi ci Sénégal, ndax lu toll ci 7000 tonnes yegg si na fii ci Dakar, capitale bu Sénégal, te feeg ay bés bu nu dëgmal loo ba 10 000 tonnes dina yegg si fii ci réew mi. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëgle kaay bi ne Baye Mandione am na 15eelu jëlëm ci làmb gi ci Sénégal, te nag ci jëlëm gu mujj gi Bébé Diène moo ko fëgg barke démb ci arène nationale bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne làmb ji nag sàjj na ginnaaw jàkkaarloo yi nga xam ne dox na diggante Modou Lo ak Ama Baldé, Tapha Tine ak Eumeu Sène, te làmb joojee yëpp ñu ngi ko jàpp ci weeru novembre gi laa lay wax ni. Lii tax ba sunu làmb ne làmb Sénégal gi nag daal sàjj na, mais da ngay seet loolu rek.
KP.